حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe Sëriñ Tuubaa yi, aju ci Sëriñ Tuubaa yëpp, rawat aju ko Sëriñ Souhaïbou, ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Ba xalifa Sëriñ Souhaïbou muy mboolem ñi aju, maa ngi leen nuyu baax. Abdou Lahad Mbacke mu Sëriñ Cheikh, mu Sëriñ Cheikh xalifa Sëriñ Souhaïbou moo leen nuyu. Abdou Lahad Mbacke mu Sëriñ Cheikh Ahmadou xalifa Sëriñ Souhaïbou moo leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax ci teewaay bi ngeen wuyu si ngir ndigal, ngir ne ay taalibe ngeen, yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye seen budd Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, ñu ñi ñu seen i jëwriñ. Kon mbooloo mi ñaara fi nekk, mbooloom taalibe fi aju yëpp benn bunt lañ am, muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, ndax waatu bu ba min abwaabihaa waaw min abwaabihaa. Kon nag buntu suñu Sëriñ Tuubaa nag Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou la. Ginnaaw teewe nañ ko nag, nga am yeneen liggéey yoo xam ne dañ ko bëgg a liggéey, yokk ko ci daayira bi nga xam ne dañ ko sos, muy daayira Nayul Awtaar. Nayul Awtaar nag, téere bi ñu ngi ko tuddee Sëriñ Souhaïbou moo ko taalif ngir luy jëriñ jullit ci seen diine ak seen sunna ak loo xam ne seen diggante sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu leen jëriñ mu taalif ko, mooy njëriñi kese, comme ni ko daal di wax Xurratul Hayni day di bii day arab, bii di wolof. Li ñu mënut a dégg arab, ñi dégg arab mën koo jàng, ñi dégg seen njàng surut ñu dem ci Xurratul Hayni. Téere bi nag bàyyi li ma am Naylul Awtaar, naylu ay naylu mooy am fajug aajo, naylu mooy kii sàkku, ki bëgg am fajug aajo àddina ak alaaxira. Nee na mu téere bi noonu la tudd, njëriñu te noonu mooy téere bi loolu lay tekki. Naylul Awtaar mooy fajug aajo àddina ak alaaxira. Kon moo tax ñu barkeb téere boobu nag, moo tax ñu jagleel daayira bi Naylul Awtaar, ngir ñu xam ne ku dégg téere daayira bi xam ne daayira bi kat ci keppaaru Sëriñ Souhaïbou la. Te nit ku nekk da ngay fonk la nga am, kala boole Sëriñ Tuubaa tax ñu lay tudd ak barke boo ci am ak loo ñu am te àddina ak alaaxira lépp fa la jaaree. Kon da ngay fonk loolee, loo koy fonk nag, lépp lu aju ci ay jeexit rek da nga ko ci firndil. Moo tax ñu tudd Naylul Awtaar. Daayira bi ñu ko sosee nag yàgg na, muy liggéey Sëriñ Tuubaa, bari na liggéey fu romb yu bari yoo xam si daayira bi liggéey na ko ci ànd ko yéen taalibe yi. Waaw, ànd ko yéen taalibe yi, muy màggal Tuubaa, màggal Sëriñ Souhaïbou, gàmmu Tuubaa Sàmbali ak xew waat ak Xelkom, wala ba ci université bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa du ko santaane woor ci yoonu murid yëpp. Kon kër Sëriñ Tuubaa yi kenn ku moo kër xalifa ba. Kon ñun taalibe dañoo war a waaj di jekkandiku ngir fu kenn ginnaaw bu Sëriñ Muntaxa di woote, kenn ku nekk sa bunt la sa lay woo, te sa bunt Sëriñ Ahmadou Souhaïbou la, te Sëriñ Ahmadou Souhaïbou ñeneen bunt ngi fi ñoo xam te ay kilifa lañ ne moom seen waar boyut. Kon mooy bëgguñu aw bëggut aw waaram boy te mos sa boy. Moo tax ñun ñu gën a laxasaayu ba saa yoo joxe ndigal rek, ndigal loolee ñun ak taalib ak yéen njaam ñu ànd ko fekk ñu jekk. Loolu moo waral woote bi rek. Kon université bii ñu santaane woon, seenu ñaq dem na ci yéen waaye daayira bi. Kon daayira bi fédération la. Kon nag am murid nag da ngaa war di jëfe ndigal, bàyyi tere, di siyaare ji, di laaj ndigal, tey joxe addiya, joxe addiya yoon, joxe addiya la baax la ci yoonu murid. Bari na fu yoon wi àgg ak bari na ku am cër, am maqaama ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, joxe addiya moo la ko may. Ak na nga ko daan joxe nag, moo xam ñii di joxe jur, ñii di joxe mbay, ñii di joxe alal, di joxe gi ro ci Maam Cheikh Fall ak borom daaru ak sëñ Mandumbe ak ba ci waa Daaru Salaam. Gis nga ko seen addiya ñuy joxe di 100 millions yi ba léegi ku ko joxe ëpp na loolu, te jëmal Sëñ Modou Mamoun la. Kon nag moo tax may gàttal, ginnaaw dañoo yaakaar Sëñ Tuubaa jaayante, Sëñ Tuubaa li da koy jaay. Kon nag muy soññ ñëpp ñu fas yéene waajal siyaare bi, siyaare suñu kilifa Sëriñ Amadou ak Souhaïbou, yël ko addiya ba nga xam ne daayira bi kat nekkul rek toog nekk ci boppam, dañu fay nekk di liggéey Sëñ Tuubaa, nekk ay taalibe. Ginnaaw liggéey joxe mooy maye nag, moo tax ñu te ñu dañoo bëgg a xetu ak alaaxira. Ñu seen jëriñ man dama leen wan li leen jëriñ ak lii tey yombalal ngeen am faju aju ànd ak alaaxira, bañ leen a nax. Moo tax moo leen ne leen dem siyaare ji. Kon ban ko yàggee waa yàgg na, waaye daayira mi ngi soog a jéggi beneen jéego nag, muy jëm ci at mu jot ñu dem siyaare sëñ bi jox ko addiya. Waaye daayira bi Macha Allah, koo xam ne si sa bis si màggal dañ naan 2 million, 3 million la toujours ci ay nag ak xar ak bas ak baas ak lépp lu ko rafetal ak mboolem liggéey yoo sax gàmmu Sàmmali, loolu lépp seenu njàmbaar la ak seen pësteef la. Waaye nag dañoo bëgg ñu gën a dox, gën a jëm ci kanam, mooy gën a daje ngërëm sëñ bi, mooy joxe dem suñu kilifa saako addu juñ ko jox. Sas aw sas la nag, xam naa dañ ko tàmbalee ci 1 million rek, ma doon joxe sax ba 10 millions naa mën a nekk, waaye ab tàmbalee la, 1 million la nañ ko sase. Képp ku di taalibe te yaakaar Sëñ Tuubaa, Sëñ Souhaïbou, wala nga sama sëñ laa jox ndigal rek, kon nga bàyyi ko waajal. Man mii dama fas yéene ànd ak yéen joxe sama addiya ma itam. Waaw, loolu moo doon kàddu yi. Xam naa daal foofu laa koy yemale. Léegi nag neen ko jotal mbooleem ku ko war a yëg na ko yëg, te xam ne daal am murit dañoo bëgg suñ seen daraja yokk ak sunu njéggal ak yërmande àdduna ak alaaxira ak daj ci ngërëma Sëñ Tuubaa li ñuy sàkku àdduna, te ba Sëñ Tuubaa naxut kenn, ñu bañ a sunu, waaye nag jëf jël la. Ginnaaw jëf jël la, nañu yokk jëf ji te ak bëgg suñu kilifa big sant gërëm ngërëm loolee nekkaan tawfeex ci ñun ñëpp àdduna ak alaaxira. Kon xam naa loolu woon kàddu yi. Lii des na boo ñu àggale yeneen jéego wax mu ñu tax ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax li tax jërëjëf mooy siyaara sëñ Touba da ko boole ci yoonu murit, te ñun suñu daayira bi sëñ bi boole woon na ko ci. Tey nag mi ngi door a ñëw ne nañ ko def. Kon kooku xam nga ay xéewal yu rëy rëy la ñu yéene, ndax dégg ngeen li sëñ bi wax ci siyaare. Jotoon nañ cee junj nag ci màggal gi ba mu egg, parce que sëñ bi nee na dañoo war a dem siyaare ci sëñ Cheikh Mbacke. Buñ demee nañ def ni sëñ Modou Mamoun defoon nag, boole ci almet, lu ko neex mu def ko. Bu boobaa it bëgg nañoo wone sëñ Abdou Lahad ni mel ci kër gi. Yéen ñëpp na ngeen ma ci dimbale ñu wone ko, parce que ak dal la fa wone, te teewut moom cër ba mu fa am ak yëpp da koo fàtte teg ko fële, ndax kilifaam lay fekki. Nit nag boo dee ànd ak moom, muy ànd ak ki muy fekki kilifaam, da ngay def na muy def, parce que kilifa suñu sëriñ bi baax bii dafa fonk kilifa. Kon nag ñu ni dañoo war a fonk loolu, yóbbuwuñ fa dara loo xam ne bi war nañ cee mën a tiitar wala leneen. Bu ñu demee nañ ne ndegg fële toog, moom mu def li muy def, àndaat ak ñun ñu dem. Bu ñu dee siyaare moom la ñuy siyaare ñun, moom mu dem siyaare ji sëñ Cheikh. Wax ji nag sëñ bi dana du gudd lool dong laa ci amoon lu may wax. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi, salaamaaleykum mbokki dëkkandoo yi. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi jëmm ju sell ji fi toog, muy Serigne Abdoul Ahad ibn Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Di leen wax ni incha Allahu taala dañoo fas yéene amal ab ziar, ziar boo xam ne ñu ngi koy defal ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Serigne ibn Serigne Souhaïbou Mbacké di xalifaam. Mu yemook samedi le 27 mai 2023 ca Touba. Ñu ciy woo mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ak képp ku di njabootuk Serigne Souhaïbou, waaye képp koo xam ne nii mi ngi nekk ci njabootuk Serigne Touba, ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, waaye képp koo xam ne ab soppe nga wala ay nga nekk ab xarit ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, Serigne Abdou Lahad wala ak njabootam, ñu ngi la ciy woo ziar boobu nga xam ne moom lañ amal samedi le 27 mai 2023 ca Touba. Ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp, waaye di ci jiital daayiratu Naylul Awtaar ci liggéey boobu, di ci santaat bu baax, di gërëm jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Comme ni ko sëñ bi waxee rek, daal ne dañoo war a dem siyaare ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou la 27 ci weeru tubaab wi ñu tollool. Kon ñu waajal ko te xam ne képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad, ñu ngi lay woo ci siyaar boobu. Waaye ñu ngi ciy woo mboolem umu islam yi yëpp, waaye ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne nekk na ci sëriñ kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou, rawatina sa buntu ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou di Serigne Abdou Lahad. Serigne Abdou Lahad Mbacké nee na loolee de mi ngi koy def, waaye defalu ko lenn lu dul bëggal ñu jàmm, waaye bëggal ñu tamit ñu liggéeyal Serigne Touba. Ndax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou de, képp koo xam ne jox nga ko soo ñaq, dana ko jébbal Serigne Touba. Te Serigne Abdou Lahad nee na loolee li tax mu koy def, dafa xam ne njaboot gi yëpp njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou la. Ndax yàgg na maa dégg mu naan ginaar ak i ndenam lépp borom ginaar moo leen moom. Kon nag mbokk yi, ngeen xamee ko noonu te waajale ko noonu, te xam ne lu ci waay def sa bopp nga ko defal, kenn jëful kenn dara. Man xamila saalihan fali nafsihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين.
أوزارا.